Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene yëkkati ay kàddu jëme ko ci jëmm joo xamante ni ngunaa ba kuuyul mbaam la, di mbaam mu kàdd. Yàlla dogal nag saa bu mbaam weqee, ngóol wi nu yor nu génne ko. Tey jii nag ngunaa ba kuuyul mbaam lii wequl, dafa waŋiitu, moo tax yat wi du ko dal benn yoon rek. Li ma titré nga xamante ni ku ko xool ma wax ni Cheikh Omar Diagne, franc-maçon bu bon bi, fenkat bu mag bi, awma sañ-sañu jóg rek di dal ci kaw nit te awma fu ma ko teg. Waaye li waral may def vidéo bi ci laa bëgg a ñëw, ndax murid yi nag am nañu ab yar, waaye xaside googu ñuy wax saadatul muridin fi am day xayrul mursalin te ñu gën koo miin ci rahiya. Sëriñ Tuubaa dafa am lu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dafa boole woon ak nooy akuk dëgër, baslun wa baasun liman laanoo wa man jaaru. Murid itam dañoo boole ak nooy akuk dëgër. Soo ñëwee ak jàmm fonk seen kilifa, ñu wan la nooy gi, waaye bu fekkente ni dangaa ñëw bëgg a fontoo seen kilifa, ñu wan la dëgër gi. Li tax ma fas yéene yëkkati kàddu yi, damay jéggulu ci biral gi ma leen koy biral ngeen koy dégg. Loola moo di lan? Mooy ki ñuy wax Cheikh Omar Diagne dafa saaga murit yépp, wax ci Serigne Touba loo xamante ni moo ko njëkk a wax ci Sénégal. Doon naa feq boo xamante ni moo gën a doon am naa feq Abdullah ibn Hubay. Lu ko waral mooy dafa am ñuy làqatu ci ay faux compte, ay compte fictif ci Facebook bi, lu ne ñu di ko yekk yoon, waaye ñooñu dañuy soppi seeni tur, kenn xamu leen. Moom mu ni damay am fitu ni dajj ñëpp di ma gis may wax. Compte ya Cheikh Omar Diagne leen raw. Cheikh Omar Diagne lan la def ba mu waxee loolu? Nga xam ni loolu la murit yi dégg mu dugg ci seen nopp. Dafa dem bind. La mu bind nag, maa ngi jéggalu ci leeral gi, waaye loolu moo tax ma def vidéo bi. Cheikh Omar Diagne dafa bind ci ab commentaire wax ni murit yi ay con lañu, génnewu ca kenn. Nee na murit yi ay con lañu, te ay con nag boo seqeek ñoom booye boo nga xaar lu ne ci ay tojaanga. Nee na murit yi ay con lañu, ndax ca la yam? Déedéet. Mu ni nit ku gëm sab xol Yàlla nga ko war a jox, mu nga ci jublu murit yi, waaye waroo koo jox koo xamante ni bii sunu boroom a ko sàkk. Mu ni kon sunuy xol Yàlla lañ ko war a jox, waaye waruñu ko jox Serigne Touba, ndax nee na Serigne Touba càkkutéefuk sunu boroom la. Te mu ni càkkutéef googu nga kooku nga xamante ni moom la ñu jox seeni xol, muy ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, waxul ni bokkul ci góor Yàlla yi, waaye la mu wax moo nee na Serigne Touba bokkul ci góor Yàlla yu baax yi, nee na jigewu leen sax, da leen a sori lool. Loolu moo tax ma ni nag kii faw ma wax ak moom, ndax yoonu murit ni ñu toll, bu ñu doon woon ay jullit itam kenn waru leen a traité de con. Serigne Touba ku ñimee taxaw ci Sénégal wax ni Serigne Touba bokkul ca góor Yàlla yi, waaye daf leen a séenul sax, loolu mennum Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne la xaw ma, moo sañ loolu. Loolu nag moo tax ma jóg bëgg a wax ak moom ci jëfi lâche yi mu def. Buy wax, wax lu neex ndax bañ ko ko duma, buy bind dinu saaga. Loolu jikkoy jaam dëgg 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 la. Cheikh Omar Diagne jaam la boo xamante ni ca sunu maam Adama ak Awa ba léegi musta nguyaay, musta am péexte, jaam la bu musta libre. Ndax nit ki bu fekkee as gor nga, looy wax da nga koy assumer, ñu xam ni yaa ko wax. Waaye booy wax, wax lu neex, booy bind, bind safaan ba. Loolu moo tax maa ngi jégglu ci leeral gi ma ko leeral, waaye dama bëgg képp ku ko séenati muy wax nga mën a waat ni ab naafeq nga ne boo xamante ni moo gën a doon ab naafeq Abdullah ibn Hubay. Waaye dolli ca ni ab fenkata nga ne boo xamante ni bii Musaylamatal Kazaab moo ko dàq fen. Cheikh Omar Diagne tey bu seenoon xarum bali bali ni e kooyum bali bali bi ak rëy, bu nit ñi geesoo mbaam la ñuy gis, ngunaa ba kuuyul mbaam ni moom la ñuy gis, waaye duñ gis am xar, ndax moom ab fenkat la. Ndax fenkat ca la yem? Déedéet, ab jaxasekat la. Waaye li ma wax ni ab franc-maçon la, man awma sañ-sañu jóg rek ni diw ab franc-maçon la. Moom moo prouvé ni moom ab franc-maçon la. Lu tax ba muy tontu Ceddo Murid Saadix ñoom moo ni mbir bu fekkee bokkoo ca, amoo ca sañ-sañ, munoo caa wax ndax xamoo ca dara. Te moom fu mu toll kilifay àddina yi diw franc-maçon la, diw franc-maçon la, diw franc-maçon la. Man awma fitu taxaw ni diw ab franc-maçon la. Moom mi ma ni franc-maçon la, moo ko prouvé, moo ko wax. Ndax nee na loo bokkul waroo caa wax ndax xamoo ca dara. Kon moom li mu nu war a wax mooy ban loge maçonnique la bokk, ndax ku jóg mu ni ab franc-maçon la. Kon bokk gam ca bokk, bokk ak ña ko doon ndab lu ñuy lekk moo tax mu mën a xam ñi mu bokkal ndab li. Loolu moo tax ma ni ab franc-maçon la. Du affirmation gratuite, yëguma rek. Gis naa kuy def benn commentaire naan ma na nga nu wax lu tax nga ni franc-maçon la, bu mu doon waxi mer. Déedéet, ay waxam laa wax. Mooy wax ci mbirum wird ni Ceddo Murid Saadix ñoom waru leen cee wax ndax bokku leen ci, ku ci bokkul sañoo koo joxe. Nit ki lu mu bokkul munu koo xam, munu cee jàngale. Kon moom mi nga xamante ni ku jóg mu ni franc-maçon nga, def di franc-maçon, foofu laa sukkandiku ba ni moom franc-maçon bu bon la. Ndax ña doon ay franc-maçon dañoo noppi, waaye yow bokk ci mbir mi ba pare foo toll di dénoncer ñi nga ko bokkal. Loolu moo tax ma ni franc-maçon bu bon la, jaxasekat la, fenkat la, moo raw Musaylamatal Kazzab. Lu tax? Dafa fen fen woo xamante ni ma di leen xamal ni baatu fen bii may jëfandikoo nag, ba muy tontu Ceddo Murid Saadix ñoom am na ku ko envoyé message ni ko fen aw saaga la, mu ni ko déedéet, fen du aw saaga. Moom mu rafetal baatu fen ndax la mu ca géeju lool. Bu doonte ni fen dañ cey am ay diplôme, ma ni docteur la en phénologie, kaj ci la man. Kon baat boobu mu wax ni ayut moom lay jëfandikoo. Lu tax ma ni ab fenkat la? Cheikh Omar Diagne dafa kàcci kàcci wu rëy woo xam ne dafa dem ba ci biir mu ni ah man kat li ma def ëpp na, ndax maa ngi bëgg a war boole war gileem ak war mbaam, te loolu taat wu xotteeku moo ko ca fekk. Boo bëggee war gileem ni mu sute mbaam, bëgg a war gileem gi waraale mbaam mi saw taatay xottiku, loolu moo dal Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, fan nga mas a dégg murit bu taxaw ni góor yàlla bu mag ba doon jàmmarloo ak Faidherbe di El Hadji Omar Foutiyou Tall, yàlla nañ ko sunu borom fayal, foo mas a dégg ab murit ni la dañ koo convoqué woon bureau ba ca Ndar? El Hadji Ibrahima Niass, foo mas a dégg ab murit bu ni la dañ koo convoqué woon ci bureau ba ca Ndar? Li tax ma ni da nga bëgg a boole war gileem ak war mbaam, El Hadji Omar Foutiyou Tall, yàlla nañu ko sunu borom fayal, ma nga réer dans les falaises de Bandiagara au mois de février 1864. Ñu teg ca 26 at, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass feeñ en 1900. Kon El Hadji Omar làqu na ba ñu teg ca 26 at, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass di doog a feeñ. Ba nga ko waxee nag mu tàmbalee tas, nga xam ni fen nga fen wu rëy. La nga ca jublu woon mooy bëgg a boole tarixa tijaaniya ak tarixa murit.
Bëgg a boole waa kër Serigne Abdoulaye Niass ak tarixa murit, waaye loolu munoo ko. Démb rek taalibe Serigne Touba yi, kër ga ñu jënd 210 millions ci Cincinnati ca États-Unis, 210 millions yooyee, taalibe Cheikh ya fa nekk joxe nañ ca 15 000 dollars, mu war a toll ci 6 million. Boo demee Europe, bu kilifa yi tijaan yi ñëw, murit yooyu ñooy yore ngan ña. Bu kilifa murit di ñëw, tijaan yi ñooy yore ngan ña, di ci def seen alal, di ci def seen ñaq. Pas plus tard que màggalu Tuubaa gi jàll, waa kër Cheikhul Islam sëñ Ibrahima Niass ñoo doon def conférence ba ca Berlin, di capitalu Allemagne. Xalif général des Mourides bi xalif général des Tidianes tàmbalee waate liggéeyu jumaa yi Tiwaawoon ji, gis nañu lam ca def. Màggalu Tuubaa gi, gis nañu la xalif général des Tidianes li mu yónnee xalif général des Mourides. Kon tuut nga lool ci jéem a boole tarixa yi. Nga wax ni murit yi dañoo jël seenub xol jox ko mbindeefum Yàlla moo xamante ni bokkul ca mbindeef ya gën. Sëriñ Tuubaa nga ci jublu. Espèce d'imbécile, va-nu-pieds. Yow koo jox sab xol? Cheikh Omar Diagne, bu nu la xamut itam, danoo xam ñu la, xam ñu la miin. Nun danoo jël sunu xol yi jébbal ko Sëriñ Tuuba. Yow nga jël sab xol en tant que ngóongum xaj muy fefelaan jox ko jigéen ñi. Nun Sëñ Tuuba lan jox sunu xol, yow sab xol jigéen ñi nga ko jox, loo am ñu lekk ko. Kon boo waxee ni murit yi dañoo jël seenub xol jox ko mbindeefum Yàlla moom bokkul ca mbindeef ya gën, xam nga ni wax nga lu ñaaw, te loolu da nga koo bind. Waaye bu fekkonte ni da nga koo wax ñu dégg ko, foo man di nekk danañu la fa fekk def la lu bon. Man nag damay interpeller Xudaamul Xadim, ndax man Mbaye Guèye mënuma jóg ni damay porter plainte Cheikh Omar Diagne. Nun yan murit la ñu doon? Ban murit moo fi jóg di wax lu dul noonu ci tarixab jàmbur, wax ju garaawe nii? Ban murit moo fi jaga sañ a jóg ni tijaan yi dañoo jox seen xol koo xamante ni bii bokkul ci ña gën, wala dañoo jox seen xol ci xaadir yi ku bokkul ci ku kan moo ko ñime? Benn murit ñimewu ko. Kon Cheikh Oumar Diagne, waxuma ak tarixa tijaniya, déedéet, yow laay waxal, parce que yow bokkoo ci. Yow doo nituk dara, samba njoronaay nga, taxawaalu kat bu jëmul fenn nga. Yow ton problème mooy lan? Mooy da nga am crise de personnalité. Yow sant nga Yàlla ci ñi créé Facebook, ndax crise de personnalité moom nga am, bëgg a siiw, bëgg aw tur, moo tax ku jóg nga ni ab franc-maçon la. Fenkat bu mag bi nga doon, tarixa yi nga bëgg a boole du sotti. Naafeq gi ma wax ni naafeq nga itam, booy wax ci murid yi lu ñuy dégg. Barki démboo nga fi wax ci Serigne Mountakha, murid yi di daanuy jël. Loolu itam damay wax murid yi ni leen nanu leen tey. Serigne Touba kenn dafa munta wax ci moom lu baax lu ko jomb. Kon nan moytu ku jóg ngir di nu neexal comme Cheikh Omar Diagne mii ni day wax lu neex ci yoon wi, nu jóg di daanu mel ni li mu wax dafa jomb sëriñ bi. Tagg bi mu tagg sëriñ bi daf koo jomb. Sëriñ Moussa Ka tagg sëriñ bi, sëñ Mbay Jaxate tagg ko, sëñ Mor Kayre. Mu mel ni ku bokkul ci yoon wi boo waxee day rëy ci nun ba fenn fu nekk nu yóbbu ko fa. Ñooñu doon tagg sëriñ bi, li ñu ko wax keneen du ko ko wax. Kon nag ku waxati ci sëriñ bi lu baax, nan xam ni wax na lu baax, waaye seenul fa sëriñ bi egg ci mbaax. Sëriñ Touba lu waay wax ci moom ci mbaax doyut, munoo yegg fa mu yegg ci ak mbaax. Kon nanu bàyyi loolu. Sëñ Samba Diarra Mbaye li mu woy Sëriñ Touba, kon va-nu-pieds boo xamante ni da nga naan naa wax murit yi lu neex, waaye bu may bind naa leen xas, muy Cheikh Omar Diagne. Loolu dañ cee war a bàyyi xel. Serigne Touba kenn munta wax ci moom lu baax ba egg fa mbaaxuk Serigne Touba yem. Kon loolu dañ cee war a bàyyi xel. Bàyyi rek ku jóg wax lu neex mu mel ni dafa jomb sëriñ bi, ñu naan ak saa ku nekk di commentaire, alors que buy bind Dem bind lii mu bind, ndax ba Sénégal di Sénégal ba tey Cheikh Omar Diagne moo ñemee wax lii mu wax Serigne Touba. Ndax moom ma ngay wax ni professeur la, man ay tiitram ñoruma, waaye ab tooñkat la. Ndax li ma leen wax, Cheikh Omar Diagne, paramètres yi ñuy nattee góor yàlla yi, xam nga ni boo dee sëriñ bi bokkul ci ñi gën ci góor yàlla yi, jigewu leen sax, xam nga ni da ngay fen. Yow yaa mën a fen. Waxuma waxi baatin, waxi saay rek laay wax. Sëriñ Tuubaa, nga xool dëkkam bii, xool màggalam gii, xool jumaam yii, du ma wax jumaam ji, xool jumaam yii, bëgg koo génne ci góor yàlla yi. Waaye loolu nun ay ree la nuy def. Dama bëgg wax murit ni rek kan mooy Cheikh Omar Diagne, te jóg ci moom nag dafa jot, ndax juddu bërki démb fa nga wax ni fa nga bokk, te gëm naa ni bokkoo ca sax, ñuy rafetante lool ci diggante tarixa yi. Yow nga jóg wax loo xamante ni bii kenn mësu koo wax. Dafa jot nag ñu jóg wax ak Cheikh Omar Diagne. Ñaataa nekk ci biir kaso bi ñoo xamante ni bii le président de la République la ñu offensé. Le président de la République ab institution la. Offense à un chef de l'État délit la. Alors offense à Cheikh Ahmadou Bamba moom du délit, offense au mouridisme du délit. Yéen ñi nga xamante ni bii yéen a yor Xudaamul Xadim, jóg leen ci saay-saay bu mag bii di Cheikh Omar Diagne, ndax lii de bu ngeen ko bàyyee mu jàll, ëllëg dana wax lu raw lii, ndax kenn mus a dégg ñi dul ay jullit sax di wax ci Serigne Touba lu mel ni lii ko Cheikh Omar Diagne wax. Paul Marty jaar na fi, ñu bari jaar nañ fi, waaye kenn ku ci amoon fiitu wax lii Cheikh Omar Diagne wax amut. Loolu nag noo ko may, ndax tey su fekkoonte ni buy génn day geesu defe ni muritan ci wetam ngir toj lu bonam, kon du ko xalaata wax. Wootewuma ci violence, déedéet, waaye nag murit yi ni ñu toll ci Sénégal, nga taxaw ni murit yépp ay con lañu, te booy wax ak ki con kii nawloo wunu. Bu fekkente ni moom tërëréem ji muy wax yépp jàppewul murit yi lu may ay con, ba ni ay con nag booy wax ak ñoom lu ne mën nga ko cee dégg. Commentaire bi, boo xoolee vidéo bi, miniature bi, commentaire am ka mu doon waxal la mu bind moo ci nekk. Kon nag ma ni trop c'est trop. Te yow day Cheikh Omar Diagne, li ñuy wax bàkk nga njàkk, bàkk nga njàkk. Ma wax ni bu ma kenn ni Serigne Touba kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool, ku mu jaralul xeexal xulool yaa xam, man daf ma jaral sama bakkan. Ndax Serigne Touba ba muy liggéeyal sunu borom lii nuy añe tey daf ko jaraloon bakkanam. Kere ba muy sànni deram ba ci géej gi, xamul woon ni bu wàccee du suux, dafa xam ni lu mu war a def la mu def ko. 200 nattu ak 85 nattu ak juróom yi ñu ko nattu, nattu bu nekk jël na bakkan. Kon ba muy liggéeyal yàlla daf ko jaraloon bakkanam. Kon noonu bu fekkente ni dañuy topp Serigne Touba ñu di ko ŋàññi te jaraloon suñu bakkan, kon tekkiwuñu dara, duñuy murit. Il est temps pour ñu jóg, bu dee dafay jar dem ci gouvernement bi, ñu dem assemblée nationale voter loi boo xamante ni bii tariixa bu mu man di doon wala kilifa gu mu man di doon ku waxati ci moom lu dul noonu ñu yóbbu la Rëbës. Mais kon mu wàññeeku. Liberté d'expression la ñu wax fii, koo fi saaga ndey mu xeex ak yow, koo saaga baay mu xeex ak yow. Ah, ki nu gënal sunu ndey ak sunu baay, nun dañuy seetaan ñu di ko ŋañ, xalaatuñu ko. Kon yow Cheikh Omar Diagne, na la wóor ni bàkk nga njàkk, lâche nga, ab traître nga. Li ngay def ñime woo ko, doo ko assumer, ndax fen yi nga fenoon ci bureau ba ca Ndar, ba nga demee ba xam ni fen nga, dindi nga ko. Boo ñime woon lii nga bind da nga koy wax murit yi di ko dégg. Waaye booy wax ni Serigne Touba ku baax la, Serigne Touba àddina bi, te loola mooy dëgg, gëmoo ko waaye mooy dëgg. Serigne Touba dootul Serigne Touba murit yi, dootul Serigne Touba Sénégal, Serigne Touba est universel. La preuve en est que démb rek kërug làbbe gu mag ca États-Unis moom la ay taalibeem jënd te xaalis ba 200 millions yi ak fukk ci 2 weer lañ ko dajale. Taalibe Cheikh ya fa nekk dugal ci seenu ñaq. Yow mi nga xamante ni bii fa nga wax ni fa nga bokk, jëralu la un franc doo ko fa def. Làmmiñ wu rëy nga yor di xaste ku jóg nga ni franc-maçon la, jóg di dal ci kaw murid yi. Bokk yi, lii daal laa ni woon dinaa ko wax. Li ma ci jublu nag mooy wax leen kan mooy Cheikh Omar Diagne. Lâche la, traître la, jaam la boo xamante ni bii ca sunu maam Adama ak Awa ba nëgg ni libre te du mas a libre, ndax yenn yi jikkoy jaam la. Asgor buy wax la muy wax daf koy assumer mu jaralal ko bakkanam. Waaye booy wax li ñuy dégg, wax lu neex, booy bind bind lu ñaaw, loolu ab traître, ab lâche rek moo koy def. Kon boo nuy bëgg rey naan professeur Cheikh Omar Diagne, doo professeur ub dara. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellu siwaat rek fas yéene yëkkati ay kàddu jëme ko ci ngonku mbaam mi nga xamante ni wéqoon na yat wi dal ko. Dama defe ni nag ngóol yi bi yoon daa metti, ndax mi ngi téréréri rek muy kii ñuy wax Omar Diagne. Cheikh ji sax duma ko ci boole. Moom problème am mooy dafa xamul ba pare xamul ni xamul. Li gën a metti mooy nit koo xamante ni xamuloo ba noppi xamoo ni xamoo. Ndax li tax nit ku yor wér di xel mën a dem fekk aw ñam wu ñu sotti ci mbalit ba mu am fa ay fan ba saxe, mu man koy tibb di ko jëfandikoo te du waccu xelam du teey, dafa amul ak yëg. Nit koo xamante ni bii loolu dalu la, munoo loolu, boo ko gisee rek sa xel teey, waxuma laa nag nga di ko jëfandikoo. Professeur bi nga xamante ni bii waxoon naa leen ni en phénologie la agrégé, agrégation boobuy nag moo tax mu mel ni ku jëfur. Ndax Omar Telegram tuddoon na Telegram, dem jël Telegram boo xamante ni Paris Dakar moo ko publié woon, c'était au mois de juillet 1950, Korité 1950 la woon, ca weeru sulet ba. Télégramme ba di wax ni am na maanaam télégramme bu bàyyi ko Atar ñëw Ndar wax ni weer wi feeñ na, fekk booba 29 la. Journaliste bi mu ni nag am nañu ko gëm wari, waaye am nañu dañu ni dañoo bëgg confirmation xaadi bu Atar. Ba ñu amul confirmation ba ñoom dañoo woor 30 fan. Kon ñee 29 la ñu woor, ñee woor 30. Te moom mu ni ñaari korité ak ñaari tabaski après indépendance la fi am, te korité googu juillet 1950 la woon, 10 ans après la ñu am indépendance. Du fait que neewoon naa ko indil nu télégramme, mu dem jël télégramme boobu nga xamante ni article la bu Paris Dakar defoon, dem publier ko ci page Facebook am, wax ci ni ñi ma doon wax ni naa indi télégramme mat nañu 100. Léegi nag télégramme bi jox na ma dëgg ñetti yoon, ndax tuddoon naa télégramme, lii ab télégramme la, Atar la bàyyi ko. Ñii nga xamante ni ñoo njëkkoon a um ñoo woor 29, ñi mujjoon a um woor 30. Muy wax joo xamante ni tegul fenn, da ngaa fen. Télégramme bi ñëw ni la da ngay fen, kon da ngaa waroon a nëbb télégramme, waaye waroo ko woon a génne. Yow àndoo ak sam xel. Saaga yi ngay saaga, weddi xasida yi sëriñ bi, weddi kiraamay sëriñ bi. Ma di la xamal ni Omar Diagne, El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, yàlla na sunu borom yokki leeram, gënoo koo xam sëriñ Touba. Yow li nga bëgg a wax di ko junju ni sëriñ bi dafa àndoon ak tubaab bi, déglul El Hadji Abdoul Aziz Sy kàddu yii la wax, seede ko ci diggante sëriñ Touba ak ñi àndoon ak tubaab bi.
Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee Maa borom Touba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee.
Ay tubaab nekk fi.
Ay tubaab nekk fi.
Am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am.
Am ñu daan jeng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am.
Mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala.
Mu daal di ca def nekk da benn bayt, ëpp na ko sax xëy na. Waylun liman.
Waylun bugg.
Waylun mbugal xur ca safara.
Bugg.
Yàlla waylun bugg.
Waylun xur.
Waylun xur.
Fan.
Fan.
Ca safara.
Ca safara.
Ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ca tubaab ya pour jële ca daraja ak alal ju mu dunde.
Kon dégg nga Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh li mu seereel Serigne Touba. Serigne Touba foofu la nekkoon. Yow nag nee nga professeur nga bi yoon nag, dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax a baax a baax, ndax laajoon naa la télégramme, nga indi télégramme buy wane ni da ngay faj, da ngay kàcc. Yow nee nga professeur nga, dama bëgg nga indil nu say diplôme, wax nu foo jàngee. Am professeur war naa nekk ci daara di xamle, nga wax nu jan daara ngay xamle. Loolu maa ngi da koy laaj, ndax Sénégal moom ñi fi nit directeur wala professeur dafa yomb lool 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 lool. Kon bëgg na nu nga indil nu luy firndeel ni yow mii kat ab professeur nga, daara sàngam ngay jàngale, daara sàngam fa nga amee ay diplôme pour être, ndax professeur ab grade universitaire la. Kon tëb ni professeur la rek dafa yomb. Li ma wax léegi ni yow da ngaa xamul ba noppi xamoo ni xamoo. Mbokk yi, dem leen ci page Facebook bu Diagne Omar. Feet goo xamante ni mu nga am ci Espagne, borom ñaari tur yi ñoo ko fa amal. Ñu dem jël réew yi nga xamante ni dañu leen di gundu xataal, ànduñu ci ngóor jigéen, ñu génne fa seeni drapeau yi réew, muy réew yi nga xamante ni ñoo contre ngóor jigéen, ñu di leen dénoncer, di leen weer pour wane ni ñii dañ ñuy gundu xataal, ànduñu ci ngóor jigéen. Drapeau Arabie Saoudite nga ca, Iran nga ca, drapeau Sénégal nga ca. Am mbokk mu koy filmer di commenter, moom di wax ni gis ngeen feetu ngóor jigéen a ngi nii, réew yi leen di jàppale seen drapeau yaa ngi nii, Sénégal a ngi ci, Sénégal day jàppale ngóor jigéen. Nga xam ni dafa benn wax ja, ñoom ngóor jigéen ñoo ni xool leen réew yii ak seen raaya yii, réew moo fi gis aw raayaam danoo contre, dañuy xeex, dañuy gundu xataal. Kon Cheikh Omar Diagne dem jël loolee publier ko ci page yu Facebook am. Moo tax nag man ma ni kii ay mbiram maanaam warees na koo ndëppal. Damaa defee ni rab yi mbir fireen moom la Cheikh Omar Diagne yor, rab yu bon la yor. Rab yi dañ koy xiir ci kàcc yi ak wax loo xamante ni bii day wax tey ëllëg mu ñëw weddi boppam. Ndax moom day kenn ku nekk waroon a wone télégramme bii di wax ni ñaari korité am na Ndar, ñii 29 lañu woor, ñii 30. Loolu moom da ko war a nëbb ni ah man kat maa ni woon télégramme, waaye bii télégramme bi moom baaxul, naa ko nëbb ndax moom sama kàcc yi lay feeñal. Mu dem di ci jéem a lay naan ñetti mbir a ngi ci yu may jox dëgg. Waxoo dëgg, munoo am dëgg. Kon c'est lii ngay wax di saaga, ay saaga du tax fenn. Man saagawuma la, li ma lay wax nii loo def la, dangaa kàcc, dangaa fen, man la dangaa fen. Sëriñ Tuubaa mii ngay wax nag naan danoo gëm ay kiraama ak ay kiraama amul ak xasidaam yi, moom moo bind ni ay kiraamaam mooy ay xasidaam. Te lii El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh wax seere na ni maanaam c'est le contraire, maanaam mooy weddi yow sa waxi bopp ji nga wax. Man nag aw moon habitude wax di waxaat déedéet, waaye nag da ngaa def lu garaaw, maanaam da ngaa fen ba noppi indi lii firndeel ni da ngaa fen, tasaare ko, muy article boobu nga xamante ni bii Paris Dakar moo ko defoon au mois de juillet 1950. Bokk yi, télégramme baa ngi nii, man ngeen a liir leen ko. Télégramme bi dafa weddi Omar Diagne, moom mu ñëw nii télégramme bi da ko jox dëgg, ndax tuddoon naa télégramme, télégramme a ngi nii.
Télégramme ngi nii, mais télégramme def na ne da ngay fen, ndax yaa ni woon ñaari tabaski, ñaari korité après indépendance la am, te korité googu moom 1950 la, te nañ ci 10 at doog am indépendance. Kon la ma la waxoon rek ni la, ndax télégramme bi Saint-Louis la, Saint-Louis moo doon, bon, ci dëkk yu mag yi doonoon capitalu Sénégal ay jamono. Ab télégramme mën na faa ñëw, waaye télégramme boobee jógee Atar mënul woon a ñëw Njaaréem, mënul woon a dem Tivaouane, mënul woon a dem tey Kaolack. Tey télégramme bi précisé wuñ ci fenn ni gouverneur général AOF. Yow itam Omar, Omar, télégramme yaa ngi may reeloo sax, maanaam télégramme bi Ndar gi mu ñëw foofu moo doon capitale bi, gouverneur u Sénégal foofu la nekkoon, gouverneur u AOF Ndakaaru la nekkoon, te yow yaa ne woon gouverneur AOF mooy yónnee télégramme yi. Ab gouverneur daa nekkoon Atar. Ah, kon gouverneur général AOF Atar la nekkoon. Waxoo dëgg, da ngay kàcci. Télégramme ndax conseil consultatif boobu moo waxoon ni sosoon nañ ko, ay membre nga fi woon ñu dëkk Mauritanie di ay jullit. Du fait que ñoom tubaab yi bañ koy sos dañ ne woon comité bii moo nuy gérer l'islam AOF, mais jullit yu nekk Atar, ndax boobu joxoon nañ leen ay moyens, ndax décret leen faloon, ñoom mënoon nañoo wax ni Atar gis nañu weer wi wala am na ñu ko fi gis, ñu yónnee ko jullit yi nekk Ndar. Te yow boo xoolee télégramme bi loolu la wax, waxu ci fenn ni gouverneur moo yónnee télégramme bi. Da ngay kàcc ci gouverneur général AOF wala haut commissaire de l'AOF musta nekk Atar. Kon fi nga bëgg a kalambiitu, bëgg cee laxasu, baaxut. Omar, car bi nga jàpp day fàq, nga ànd ak moom daanu ba sa làmmiñ wu ndaw taq suuf. Fen dong ngay def. Kon loolu rek laa bëggoon a leeral, bëggumoon a dellusiwaat ci mbaam mi nga xamante ni bii jarul yàq sa temps. Waaye nag bu fekkee dafa yàpp Sénégalais yi bay fen, dem di indi firnde yi wane ni day fen, di ko tasaare ni lii moo may layal, loolu rek moo taxoon woon danaa dellu si. Waaye ñu la gën fuuf, gën laa xam Serigne Touba, ñoo seede ci Serigne Touba, muy lii El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Yàlla na sunu borom yokk ay leeram te dotti ngërëmam ak yërmandeem ci moom. Bokk yi, lii rek laa indi woon di wane ni Cheikh Omar Diagne mii, ba ñu ndëppal ko, dañuy wut nag wu ñuul dem ba ca géej ga ñu ndëppal ko fa, ndax rab yi mbër fereen yu rëy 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 moom la yor. Kii bu fekkee am nay bokk buñ ci jàppul, dana summi ay sërëm jaar fii ci mbedd mi def peppum neen. Ndax bala may tàggoog moom it nag, danaa ko ni nanu indil ses diplômes, nanu indil luy wane ni am na grade universitaire boobu wane ni c'est un professeur. Man mii kat danañ ma wax professeur te matuma sax ab enseignant bay doon professeur. Nit a rek ah professeur, loolu daa yomb, comme li ñuy wax sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, ab titre la bu ñuy joxe rek. Sénégal nag directeur ak professeur dafay yomb lool. Waaye Omar Diagne, wax nu foo jànge, won nu say lijaasa yi wane ni ab professeur nga. Dafa yomb lool nga tëb ni professeur la, ndax conneries yi ngay def fekk feet goo xamante ni ña koy feetu dañ ne xool leen réew yi ñoonu kontar, seeni drapeau ngi nii. Am ku ni réew yi leen di jàppale seeni drapeau ngi nii, yow nga jël ko. Kon yaa ko doon def commentaire bi, yéen a ànd te da ngeen a sam, da ngeen a juyal wax ji. Ñoom feet dañu doon def, dañu doon dénoncer réew yi leen kontar, wane seeni drapeau ni ñii ñoonu kontar. Kee moom ñëw ni ñii ñoo leen jàppale. Bokk yi, kon maa ngi jégalu, loolu rek laa doon indi nda mbaamum kàddu mi nga xamante ni bii jërte jox ngooñ. Moom bu ñu xëyee dañ ko war a jatang wala ñu tënk ko, dóor ko mu dem ci bërlu bi ngir fori. Mooy Cheikh Omar Diagne, jëroo sax yàq.